Tey ji di vendredi saint, suñ mbokk chrétiens yi di ci baaxoo defar lii di ngalax. Ca Grand Yoff, famille bi ñu fekk ña ngay defar lii di ngalax, ñu ngi ñuy xamal ni buñ ci noppee dañ koy partager ak seen mbokki jullit yi.
Di defar ngalax pour bégal sunu mbokku jullit yi. Sénégal rek moo neex daal, dëkk jàmm salaam rek, waaw, partage surtout. Ngalax de dafa soqeekoo fu sore, mais doo loo xam ne nekk loo xam ne dañu ko exiger quoi. Waaw, moo tax rek ñun moom dañoo judd fekk ko fi, ñu màgg di ko eggali.
Bésu mbégte la, xam nga, tey jouru vendredi saint la, ñu ngi waajal passion du Christ bi. Ah, mu doon tam bisu recueillement ak prière. Donc doon bis boo xamante ni aussi dañ ciy profito defar ngalax pour partager ak suñu mbokk musulman yi. Du loo xamante ni sax diine bi daf ñu ko exiger, waaye dafa doon loo xamante ni aussi foog ñu def ko ngir bégal suñu bopp, bégal suñu mbokk musulman yi.
Ndaw si le du wuyoo ci turu Maam Jaara, mi ngi ñuy xamal ni moom musulman la, waaye dafa am ay mbokk chrétien, moo tax mu leen ci jàppale ci liggéey bi. Waaye mi ngi ñuy xamal ni njëgu suukar si ak gerte gi ak lu ni mel lépp dafa yokk.
Man dama see am ay cousine yoo xam ne ay chrétien lañu, ma leen di jàppale ci mbiru ngalax bi, waaw, defar ba mu baax. Waaw, maa doon araw, sama sœur bi di defar jus bi. Dafa cher. D'habitude ñu ngi doon jëndee sio 20 kilos bi, ñu ngi ko doon jëndee ay 17 000 wala 16 000 ci at yi passé, mais ren moom ñu ngi ko jëndee ba 22 000, parce que 5 kilos bi mu ngi jar 6 000 francs, kon 20 kilos bi 22 000 lay doon. Suukar bi mu ngi jar ay kilo 700 lañ ko jëndee, xam nga yu sew sewaan yi moom benn bu ci ne yokk nañ ci dara.
40 fan ginnaaw ba ñu wooree, suñu mbokki chrétiens yi di ci amal ay ñaan ci bésu vendredi saint bi, waaye itam di defar lii di ngalax, fas ci yéene may seen mbokki musulman yi, muy gën a rattaxal seen diggante.